Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki pas-pas yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di jiite si nuyoo beeg ziar bi ak xalifatul am Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké ak sëriñ Amdi Muudi Mbenda mi fi toog jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan suñu borom gën leen a dëgëral ak njabootu sëriñ Touba gépp ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Ñu ñëwaat ak yéen rek si seen waxtaanu pas-pas comme nañ ko baaxoo defee. Tey nag ñu tànn benn thème ngir waxtaane ko ak mbokki taalibe yi, mooy thème mu jëfe ndigal bàyyi tere. Damay wax nag ñun murit, jëfe ndigal bàyyi tere moo ñu wutaleeg ak ñëpp. Suñ ko defee wuteeg ñëpp, waaye suñ ko ñàkkee defee tamit yem ak ñëpp. Te chaque jour li ñu sëriñ bi digal dañ see war a nekk sax si lim ñuy tere ñu maytu na ko seen kemtalaay kàttan. Damay wax ne am murit bu doon day tukki, passeport ba mooy jëfe ndigal li bàyyi tere yi. Te ku namm Yàlla da ngay jëfe ndigal li bàyyi tere mi boo bëggee sës rikk si moom. Man ñoo jël misaal rek si suñu jàmbaar ji Sëriñ Tuubaa xaadalahu maxtaaralahu. Waaye ku namm sëriñ bi tamit da ngay jëfe ndigal li bàyyi tere. Man ñoo jël ba tey suñu jàmbaar ji rek muy maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ bi bi muy nekk si loxoy tubaab bi, bis mas naa wax ne man suñ borom daa am lu ma digal si tubaab bi, mooy lépp lu ma teg naa ko nangu ba mu des ak mooy Yàlla, ak lépp lu ma digal tamit naa ko def ba mu des ak mooy Yàlla. Te sëriñ bi mas naa wax tubaab bi ne leen suñ borom daa am lu ma digal si yéen. Tubaab bi ne ko ah, mu ne daa digal yéen ngeen may dënge, waaye daa digal lépp lu leen ma teg ma muñ ko. Kon suñ borom si ndigal suñ borom yi lim ko digal si diggante mook tubaab bi, si loolu la teg tànkam ba mucc si tubaab bi, ba suñ borom far ko, ba suñ borom bind ko si lig si góor Yàlla mu jiite ñëpp. Te sëriñ bi ni muccee si loxoy tubaab bi mooy jëfe ndigal yi mu doon jëfe ndigal yi rek te bàyyi tey bàyyi tere yi. Ndax tubaab ni mu yewwoo te am xel, te sëriñ ñoom ñu waajaloon sëriñ bi ne moom bu dikkee rek dañ koy faat si sens bi, waaye topp ndigal suñ borom yi moo tax ba tubaab bi mënul ñu ko dara. Maam Cheikh Ibrahima Fall nag bi mu jaayanteeg sëriñ bi Mbàkke Kajoor, sëriñ Tuubaa da kaa digal ne ko Ibrahima, maa ngi jaayanteeg yow, lépp lu ma la digal na nga ko def, waaye lépp lu ma tere na nga ko bàyyi. Te loolu sëriñ bi jaayanteeg maam Cheikh Ibrahima Fall si la suñ jàmbaar ji nekk ba wuy ji suñ borom, te kenn mës a dégg ak cam. Te maam Cheikh Ibrahima Fall nee na bi sëriñ bi dem si géej gi, nit dogale na ma ne ma Ibrahima Fall lépp ak yow a jaay nga ko jaay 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 ba tubaab bi jël ko, te tubaab bi kum jël xam nga doo dellusiwaat. Daan na ko Ibrahima ñàkk nga ko, ñàkk nañ ko, tee ngaa dellu fa nga jóge woon. Maam Cheikh Ibrahima Fall nee na ma muñ rek, waaye nee na bi sëriñ bi jógee si géej gi ba dem fi mu war a dem lépp ba ñëw bay donga yi sikkar, ñu jékki-jékki ba yàgg rek benn dong mel ne dañ kaa sol, mu ne Ibrahima, mu ne maam Cheikh Ibrahima Fall daal koy way, daan na ko li lépp yow a Fall. Maam Cheikh Ibrahima Fall ne eexee doom, kon aw xas dina mujjee doon aw tagg. Kon moom boo jëfee ndigal yi te bàyyi tere yi moom di nga dégg lu ne, waaye nag lu mu yàgg-yàgg moom ndam li sa loxo rek lay mujj. Te ku bëgg dara sëriñ bi da ngay topp ndigal yi bàyyi ay tere mi, ndax lim am yow nga mën see jariñu. Ndax ndigal caabi la, bu ëppee du tijji, waaye su yeesee du tijji, sa la lépp yi doxee. Te nit ñi fu ñu toll ñi nga naan auzu billaahi mina shaytaani rajiim di jéem a muslu si iblis, ndax moom dañ kaa ragal lool, waaye xamul ne ñoom heure buñ ko waxee rek ñu ngi koy woo. Iblis boo ko waxee, Baye Ndiaga Diop Baye Fall moo ko nee na boo ko waxee rek daan na ah yaa ma jéem a woo, xaaral ma ñëw rek fekk la foofu. Daan ne Iblis kenn du mënut a mucc si moom si ay wax dong. Maam Cheikh Ibrahima Fall nee na Iblis ku bëgg a mucc si moom doom da ngay dem fa mu toxoo nga daal di fay sanc. Maa ngi laaj ko daan ko ah Fall, Iblis fu mu toxoo? Mu ne waaw, Iblis kër gu jëfe ndigal la toxoo, daal di sanc kër gu ñàkk jëfe ndigal. Daan ne kon doom ku bëgg a mucc si moom rek demal nga sanc kër gu jëfe ndigal. Te boo sancee kër gu jëfe ndigal di nga mucc si moom te du la mas a fekk, ndax Iblis moom du yàgg yàgg ba mu jëfe ndigal. Waaye nag boo sancee kër gu ñàkk jëfe ndigal, Iblis fa la lay fekk te fa la lay naxee yóbbu la fa mu la bëgg a yóbbu, mooy safaanuk aljanna. Yàlla nañu si Yàlla musal. Kon ku bëgg a mucc si Iblis rek del jëfe ndigal. Booy jëfe ndigal rek mën ngaa waat si alxuraan ne mucc nga si Iblis, waaye booy mooy ndigal mën ngaa waat ne yaa ngi ànd ak Iblis. Fi may tëjee sama kàddu rek mooy murit moom ñi ngi jëfe ndigal, waaye tere yi daa mën rek dañ kaa tëw a bàyyi. Te tere yi kat lu ñor sëriñ bi la, ndax tere yi muy tere buñ ko bàyyiwut di jëfe ndigal tamit amul benn njariñ, day yàq rek. Ndax sëriñ bi mas na kaa misaal sax si njaarim, nee na leen boole jëf ju baax ak jëf ju bon mi ngi mën ne nga dem defar sa kaaf gu baax, wut sa ay séqitir daay dugal si biir kaaf ga, di wutaat am muus daal koy tëjaal si biir. Nee na boo xëyee doo fekk ay séq, nee na boo xëyee muus rek ngay fekk. Naa ne kon boole jëf ju baax ak jëf ju bon noonu la mel. Kon buñ bëggee jëfi ndigal, tere yi Sëñ Muntaxaa di ñu tere ñu bañ kaa bàyyi, loolu mi ngi mel ne boole jëf ju baax ak jëf ju bon. Te sëriñ li muy tere suñ njariñ dong la. Te sëriñ Muntaxaa Mbàkke ndigal lii mu jox waa kër Maam Cheikh Ibra Fall mooy sàmm war may Tuubaa, man de njariñ dong laa si gis, waaye gisuma si benn lor. Ndax sëriñ bi kat wax na si discours am bi maag jubee moo leen dara jiitu si worma ji.
Daan ne ku sàmm war may Touba, sàmm nga war may sëriñ bi, waaye tamit ku sàmmut war may Touba, sàmm war may sëriñ bi. Kon buñ bëggee sàmm war may sëriñ Touba, nan ko sàmmal war may Touba nekk si biir dëkkam bi, ndax sëriñ bi kat nee na ñi dëkk si dëkk bi am nañu tawféex, ñaari tawféex, mooy tawféex aju si sëriñ bi ak tawféexu dëkk ak sëriñ bi. Kon nan xam kenn dëkkal mooy sëriñ Touba, mooy nekk si suuf su tedd. Kon nan ko sàmmal wormaam ji, ndax lim ñuy tere kat man de loraange dong laa si gis ne buñ ko bàyyiwut moo ñu siy fekk, waaye buñ ko bàyyee tamit liñ bëgg sëriñ bi dinañ ñu ko defal. Kon ñu ngi tuubaat bu baax a baax, di jéggalu ñëpp, di wax ne asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Daal te yëngoo.